ربي يا أحمد على محمد حلي خير الصلوات سمد. ربي يا أحمد على محمد عليه خير صلوات سمد. بارك لي اللهم في حياتي وجل فؤادي وتنالي.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaamu ala ashrafi alanbiyaai walmursalin, nabiyina Muhammadin almakin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana, innaka anta alalimu alhakim. Wajcal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Dellusiwaat nañu ci ndimbalal sunu Boroom subhaanahu wa taala ak kàttanam ngir labiranteeg mbokk yi fi baaxoot bàyyi ay laaj, ñu di ci labirante ngir Yàlla ak ngir yéwénal sunu diine. Laaj na ñu ngi koy tontoo ci mazhabu Imam Malik, yal na Yàlla gërëm ko, waaye ak mboolem nag wax ak waxi woroom xam-xam yi ñuy doyloo ak sukkandikoo seeni wax. Bu dee laaj mu njëkk bi, mbokk mi laaj ne imaam a ngi nii joo xam ne da leen doon jiite, waaye mu mel ne fam war a ba mu jullee ñaari rakka war a toog taaya dafa jóg. Xam naa mbokk mi laaj bi ni mu ko waxee moom daa leerut, waaye daa mel ne loolu la bëgg a wax. Moo tax ñuy soññee ne ñii laaj nañ góorgóorlu ba laaj bi na leer, waaye nga laaj dara ba noppi wax dëgg Yàlla leerut, nga dëppaat di ko leer laat, léeg-léeg jot gi dadul am. Waxalaa kullin, imaam bu fekkee ne dafa war a taaya, julli ñaari rakka, war a toog taaya, mu daal di jóg, nga xam ne taayewut, kooku moom kon nam def noonu la, ndax mbokk mi dana dafa sujjóot xabla salaam, kon wax na dëgg, ndax dafa wàññi. Boo waree taaya taaya woo, da ngaa wàññi, su boobaa nag kooku xabla salaam mooy defar julli ga, mooy defar julli ga. Bu fekkoon nag la war a am am na dëgg-dëgg, mooy imaam ba muy jóg dañ ko war a sàbbal, ba mu ne ñokket di jóg rek nañu ko subhanallah, su ko defee bala moo yëkkati ay loxoom ak ay tànkam mu daal di dellu siwaat, daal di toog indi taaya ja, daal di toog indi taaya ja. Su boobaa moom bu fekkoon ne jotoon naa jóg ba xaw a sori daal di dellu siwaat, kon day dëpp indi taaya ja, te bu noppee nag baada salaam lay sujjóot. Waaye bu fekkee ne dana ñokket dem bay jóg ne xaw a bërit nii rek ñu sàbbaal ko, nga xam ne ay yoxoom ak i óomam jógagut ci suuf, su boobaa bu dellu siwaatee day toog indi taaya ja rek nag, waaye dara du ko war. Kon daal imaam bu dee daa bàyyi taaya ja carrément, kon kooku mu xabla salaam lay sujjóot. Wallahu taala aalam. Mbokk mi nee na day laaj maamum bu ko imaam di jiite fan la war a tàmbalee am njàngam. Waaw, maamum day, maamum mooy ki nekk ci ginnaaw imaam, mooy koo xam ne dañ koy jiite, kooku mooy maamum, mooy kuy roy. Benn imaam ji lay jiite di jàng ca kaw wala muy jàng ndànk. Bu fekkee imaam ji day jàng ca kaw, lu mel ne jullik suba wala jullik gee wala jullik timis, kon kooka imaam buy jàng ca kaw da nga koy déglu, doo jàng dara dara dara. Kon kooka déglu rek lañ la sant. Wa ida quri alquranu fastami'u lahu wa ansitu. Bu ñuy jàng alquran na ngeen déglu, na ngeen cellantu, na ngeen déglu te cellantu noppi. Kon kooka bu dee ci yoonu Maalik doo jàng dara, kooku amul fooy tàmbalee jàng. Bu fekkee imaam day jàng ndànk nag, lu mel ne jullik tisbaar wala jullik takkusaan wala ñaari rakk yi mujj ci jullik gee wala benn rakk bi mujj ci jullik timis, kooku moom imaam bu kàbbaree rek dafay tàmbalee jàng. Kooku moom yaag imaam bi yéen a yem, doonte njàng moom dañ koo sopp ci yoonu Maalik. Kon kooku bi imaam ne allahu akbar nga ne allahu akbar rek mu tàmbalee jàng, yow da ngay tàmbalee jàng, ndax yow kooku imaam waxut ca kaw, li muy wax déggoo ko. Jàng sa fatiha, bu fekkee fatiha ji jeex na te rukkoo nga jàng saw saar, bu fekkee saar wi jeex na nga taxaw xaar ko, bu rukkoo ay nga rukkoo. Bu fekkee nag la ngay jàng jeexagut imaam rukkoo, bàyyi fa njàng ba te dem rukkoo, ndax moom am njàngam mooy farata. Wallahu a'lam. Bu dee laaj bi teg mbokk mi laaj ne tuur ndoxi gone, maanaam sawum gone. Sawum gone tontu woon nañ ko, neewoon nañ bu dee ci yoonu Maalik ñoom xàjjale wuñ sawum gone ak sawum mag. Bu dee ci yeneen masaahib bi nag ñoo koy xàjjale, bu dee gone la, bu dee gone ga góor la, bu dee jigéen la. Waaye bu dee ci yoonu Maalik sawum gone, gone moom bu ñu ko waxee jeexal na wax, dugal na góor ak jigéen. Sawum gone mook sawum mag a yem sobe la. Yonante bi ba mu ko taqee daa wut am ndox wis ko. Bu fekkoon nag dara néew ci, yonante bi da koy bàyyi noona. Waaw, yonante bi jox nañ ko ak gone mu di ko ñaanal ñaari yoon. Wax dëgg Yàlla gone ko tuur ko ndox, Ku la biiroon la. Fii da nga ciy dégg ne yonante bi ku rafet xol la, tey ku daa tabarkàlla, waaw, ku yaatu woon xol la, ndeysaan, ku mënoon a ñeewante la, waaye ku ubbi woon boppam la, xëtutoon, nekkutoon koo xam ne daraa bañ nit ñi laal ko wala nit ñi tilimal ko wala nangam, déedéet déedéet. Boo ne ko tuur ko ndox, mu daal di muuñ ndeysaan, ne Sayyidina Aysatu nañ ma jox foofu ndox, ñoo indil ko ndox, mu daal di ko cee wis, daal di ba julli jotee mu daal di julli. Waaw, bu fekkoon na nag saw ma dara nekku ca, suba tabarkàlla. Waaye bu dee boo demee ci yeneen masaahib bi nag am na yeneen tàqale, bu dee gone la, bu dee jigéen la, nangam nangam, bu dee gone ga tàmbale naa lekk, bu dee tàmbale gut a lekk, loolu yeneen wax la. Waaye li wér ci yoonu Maalik mooy sawum gone sobe la. Loolu bu ñu ko waxee nag jeexal na wax, duñ nekk di xaajale nag naan góor ak jigéen, ndax góor gone la, bu fekkee gone gu góor la gone la, bu dee gone gu jigéen gone la, gone rek la ñuy wax mu jeex. Wallahu aalam. Laaj bi ñu tege mbokk mi laaj ne ñaara ngi nii ñoo xam ne dañoo ànd ak imaam di julli timis, imaam rawee leen yaari rakka, waaye mu seetlu ne nañ faye daa bokkut. Waaw, xam naa kenn ka daa xamul rek, ñu bare bare bari xamuñu nu ñuy fayee julli bu leen imaam rawee. Dañuy ndeysaan bu imaam sëlmale dañuy jóg rek di jaxase jaxase ba tabarkàlla, yal na Yàlla nangul no. Waaye ab jullit loo xamul da nga koy laaj, bu la wóoree ne xamul nu ñuy fayee julli laaj ko, ne julli nangam buñ ma ca rawee nu may fay, ñu leeral la googa, nga jàng ko ba man ko, boo liggéey nga laaj geneen, nga laaj geneen. Te julli yépp daanaka ni ngay fayee daanaka benn la, ni ngay fayee daanaka sorewut. Xanaa lañ lay rawe, buñ la rawee lii ni ngay fay ak bee léeg-léeg mën naa wuute, waaye loolu lu neex a jàpp la ci ko mu ñor. Waxalaa kullin, imaam bu fekkee ne da nga ànd ak moom jullik timis fekk woo ca lu may benn rakka, mooy rakka bu mujj ba, nga xam ne kon rakka bu njëkk ba raw na la, ba ca tege raw na la. Damay leeral rek ni ngay fayee ci gàttal, su ko defee mbokk mi moom dana xam ba xam ñoom ñaar kan moo ca def la mu war a def. Su boobaa ñëw nga ci julli timis gi, ànd nga ak imaam benn rakka, imaam ne assalaamu aleykum, kon benn rakka nga am ca julli timis ga, benn rakka nga ca am. Danga naan ñokket jóg taxaw, kooko doo wax allahu akbar, doo wax dara, danga naan ñokket rek jóg taxaw. Boo jógee taxaw ba ne jonn, jàngal fatiha ca kaw, jàng aw saar ca kaw, rukon, siggi rukkoo, sujjóot, toog, sujjóotaat, toog taaya, toog taaya. Kon ki toog taaya, ki nga xam ne bi ko imaam rawee ba mu indee benn rakk daa toog taaya, kooku moo def noona, moo def la mu war a def. Ñu bari nag dañuy daal di jóg, jóg mun na ñuy déglu vocal bii sax ñu bari danañ wax ne man kat daanaa ko def, bari na ñu koy def. Léeg-léeg nga nekk jàkk ngay xool ànd ak nit ñu bokk lu ñu leen rawee, mu noppi nga gis li muy faye mu wóor ne leen du noona. Kon ànd nga ak imaam benn rakka, mooy rakka bu mujj ci timis gi, boo jógee boo fayee benn rakka rek da ngay toog taaya. Boo taayaa nag nga doog a jugaat, allahu akbar. Boo jógaatee jàngal faatiha ca kaw, jàngal saar ca kaw, rukon sigi rukon, dem sujjóot, toog, sujjóotaat, toog, daal di foofu nga indi taay li ñuy tudde taay ji mujj, muy attahiyaatu ba mu jeex, nga ni allahumma salli ba mu jeex. Sopp nañ foofa boo fa mënee ñaan, ñaan say soxla, boo noppee daal di sëlmal, boo ñaanut it nag baax na nga daal di sëlmal. Kon julli timis bu ñu la ci rawee ñaar rakk, da ngay jóg indi benn rakka, faatiha ak saar ca kaw, waaye rakka boobu bu jeexee da ngay toog, jógaat indi faatiha ak saar ca kaw, daal di mu daal di jeex. Kon noonu lañ koy fayee, wallahu aalam. Mbokk mi day leerlu nee na day def ndax man na buy jàng alxuraan rek bu noppee tifli ko ci ndox ngir di ko raayoo. Waaw, loola day fekk ngay mocc. Jàng alxuraan ci ndox dagan na, amul werante, borom xam-xam yépp dëppoo nañ ci. Waaye nag bu dee da ngay jàng alxuraan nii ngir jàng alxuraan, kooku da ngay jàng alxuraan rek nañu ko jàngee, mooy booy tàmbale ne a'uuzu billahi minash shaytaan rajim, boo jeexalee jeexal, ndax kooku da ngay jàng alxuraan ngir jaamoo ko Yàlla. Léegi nag bu fekkee da ngaa bëgg a mocc dara, sa biir day metti wala sa bopp day metti wala yu na demee, kooku moom da ngay mën ngaa jël sam ndox, benn mën ngaa tiim ndox mi jàng ci alxuraan, wala nga bind ko ci aw kayit, boo noppee raxas ko. Bu dee alxuraan yi kese la nag, duñ bëgg nga jël alxuraan ji di ci rax yeneen ay mbir wala di ci def ay mbir daal ba muy xaw a nuur ak njabar, loolu ëpp naa def. Kon li ci wér te bàyyi ko ci yonante bi sallallahu alayhi wasallam, boroom xam-xam yeeg saxaaba yi jàngale ko, mooy alxuraan manees na cee mocc. Benn nga teg sa loxo sa bopp di jàng falaxi mën naa mocc, naasi mën naa mocc, bu dee fatiha moom daanaka mën naa mocc lépp, fatiha lépp lay mocc, juróom ñaaree baax na. Bu la neexee nga jàng ko ci ndox tifli raay, wala nga dem jox keneen, bu la neexee nga def loola nga jox keneen. Bu la neexee tamit nga bind ko ci aw kayit, waaye su boobaa na nekk alxuraan yi kese. Boo noppee nga jël kayit wa def ko ca ndox ma, nga jël kayit wa def ko ca ndox ma, insha allahu rabbi, ba kayit wa ndox ma soppi kayit wa, nga génne ko ndànk, nga jël ndox moomee def ci la nga ci bëgg a def. Bu dee da nga koo bëgg a Raay sa biir wala sa bopp doon metti wala daa am lu mën a doon rek, lépp baax na. Waaye nag di def nag heure boo jàng alxuraan def ko nag, loolu moom bokkut ak li ñu yoonal, te loolu taxut ñu miin ko ci diine. Wallahu a'lam. Bu dee laaj bi tegee mbokk mi laaj nee na ndax avion manees na cee julli? Waaw, bu pexe amut manees na cee julli, bu pexe amut. Waaw, bu njëkk nag waroom xam-xam yi dañ ca daan ubbee, waaye léegi jamono jii moom gis nañ ne bu fekkee pexe amut, ndax ñaar, bu fekkee ñaar ñoo daje, ñaare mooy lan? Mooy benn nga julli ci avion bi wala nga faat waxtu wi. Waaw, loo kooku moom amul benn werante ne doo faat waxtu wi te mën a julli moom, kooku doo ko def. Kon bu fekkee ne ñaar yooyu ñoo fi nekk, nga xam ne faaw da ngay julli ci avion bi wala waxtu wi nga faat waxtu wi, subaa da ngay julli ci avion ba, da ngay julli ci avion ba. Yooyu bu njëkk nag boroom xam-xam ne jàpp naa lépp lu tegul ci kaw suuf nangam nangam, waaye la chaque ne faat waxtu wi moom ëpp naa def te mën a julli ci avion bi. Kon boo amee pexe am foo jàppee, bu fekkee am nga foo taxaw mën a sëgg ak siggi baax na, boo ko mënut nga toog sa bank nga julli sa kem kàttan. Bu la wóoree ne lii daal mooy pexe mi, boo ko mënut da ngay faat waxtu wi. Alxuraan nee na fattaqullaha mastataatum, waaw, ragal leen yàlla ba seen kem kàttan yem. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bu ñu leen digalee dara ngeen ñàkk pexe, dem leen ba fa seen kàttan yem, maanaam def fa seen doole mën a yem, la nga xam ne lii ngeen man, ne lii bu ngeen ko defutoon kon du ngeen jëfe ndigal li, su ko dee ngeen yem foofa. Kon ab yoo des ci julli, waroom xam-xam yu bari bind nañ ci, wallahu a'lam. Mbokk mi laaj ne am na góor goo xam ne dafa joteeg soxnaam ba soxna sa ñaan ko baat, mu ne ko baamu ko, ba ko soxna sa baamu mu ne ko fase naa la juróom yaari yoon. Waa sëy ba moom jeex na, kooku moom jeex na. Xam naa ne lu mel noonu lislaam da koy jàppe ñàkk teggin, ndax bu dee li nga bëgg mooy tàqali ko soxna si, boo ne ko fase naa la benn yoon rek, la nga bëggoon am nga ko, maanaam juróom-ñaari ak benn bi dara du ci soppiku, du tee rek li nga bëggoon mooy tàqali ko moom, te loolu mën naa nekk ca benn ba. Moo tax dañuy wax ne boroom xam-xam yi dañuy jàngale, rawatina ci yoonu Maalik, nit ki buy fase li ñu tuddee fasem sunna. Fasem sunna tekkiwul na dañ naan maanaam sunna la ndax dañ ciy roy yonent bi, déedéet, mooy fase mi nga xam ne lislaam bu day wax ne bis bu demee ba fase mënta ñàkk nañ fase nii, mooy fase ko ci ak laab ndaw sax, maanaam bu ko bàyyi ba muy gis dereti baax nga di ko ca fase, loolu dañ koy tere, yonent bi da koy tere, meroon na ca mer mu metti sallallahu alayhi wa sallam. Ba ca tege mooy bul sëy ak moom ba doo koy fase, maanaam bu fekkee day gis deret bàyyi ko ba mu set, set googee nag bu ci sëy ak moom doo koy fase, déedéet. Ba ca tege mooy boo koy fase, fase ko menn fase, ndax li nga bëgg mooy ngeen tàqali ko, juróom-ñaar yi ak 200 ak benn bi ñooyam, mooy dana dem. Léegi nag di ca jéggi dee nag fase naa la juróom, loolu ñàkk teggin la, loolu ñàkk teggin la, tey jëfandikoo bidaa la, loolu yonent bi da koo bañ lool, wala baaxut. Ñaareel bet andil nga sa bopp problème, ndax boo xasee ma ne fase naa ko juróom-ñaar, doonte juróom-ñaari fase mën tam ñett doo nga mën a am, yow ñett lañ la waxoon ne mooy li gën a gudd, yow nga yokk ca yeneen ñeent. Su boobaa nag kooka ndaw sa araam na ko, moom araam na ko, kooku moom kenn mënu koo defar. Ñii defar sëy nañ bàyyi xel ne daa am sëy yoo xam ne mënee su koo defar, ku koy jéem a defar yaa ngi fekk lu yàlla tere nga di ko defar. Kon kuy defar da ngay xam lay defaru, maanaam luñ la defar loo bëgg-bëgg lu baax nag bul fekk lu yàlla tere nga di ko def naan damay defar. Kon ki fase soxnaam benn fase kooku mënees na koo defar, wala muy ñaareel bi fase mënees na koo defar. Amaa nag bu ko fasee nag ñett lañ ko waxoon, moom mu romb ñett dem ba juróom-ñaar, kooku su boobaa dañuy xam ne juróom-ñaari fase mënta am, dañuy jël ñett ya rek bàyyee ko ñeent ya nga xam ne wax dëgg yàlla ak ëppal ak topp rek meram moo ko ca yóbbu, ñu delloo ko ñeent fas ñett yee nag ñu saxal ko. Kon kooku dañuy jàpp ne fase na soxnaam ñetti fase, kooku soxnaam set, rawatina nag ñàkk teggin ngam ca boole. Subaa kon ñoom ñaar seen diggante araam na, mën a takku sëy bi. Ku dem nag di ko defar fekk xam na lii ma ngay ci bàkkaar lay def, kon loolu kenn mënu ko defar ndax yàlla da koo tere, da koo tere. Bu ñu xasee ba fase alxuraan xatta tankiha zawjan xayran, li feek amaatu jëkkër joo xam ne da koy takk ngir yàlla, maanaam day bëgg jabar takk ko ngir jabar, takku ko ngir complot wala ngir bëgg ko daganal kee. Tey bu ko takkee dana séq ak moom li jigéen di séq ak góor, maanaam dana joteeg jigéen ji ba noppi wëlbati ko fasewaat ko, nekku ne da koo fase ngir daganal ko kee wala dara, waaye yàlla daa dogal mu fase ko. Su ko defee nag bu neexee góor ga wala bu neexee mbokk ñu la koy defar. Waaye kon kilifa yi defar nañ bàyyi xel li ñuy defar, daa am lu defaru am loo xam ne defaruwut, nañ ko bàyyi xel. Kon képp ku ñëw ne lu mu ko fase ñu ne nangam ne la lii de kon mënee su koo defar. Su ko defee ndaw sa dem ñu ñaanalante jàmm. Loolu lépp li ko indi nag mooy ñàkk a yaru ak ñàkk a jaar ci aw yoon ak ñàkk a jëfandikoo teggin, ñàkk a jëfandikoo teggin rek moo waral lu mel noonu. Yonent bi da koo bañ lool.
Wallahu aalam. Laaj bi tege mbokk mi laaj na kii dafa bokk ci lu mel ne ay xeetu mbootaay wala daayira wala association. Mu mel ne nag moom mooy trésorier, mooy lañ dénk wàllu koppar ga. Ñu ne woon nag dañuy bëgg a dem ci fi ñuy lebalee xaalis, ñu dem leb xaalis. Dafa mel ne mbokk mi ni mu waxee mooy xeetu leb xaalis yooyu nga xam ne dëgganut, xeetu banque yi nga xam ne dañ lay lebal teg ci intérêt, wala xeetu mutuelle yeeg yu ko nuru, nga xam ne mu ngi lay xus ci dëkk bi, julli ña dem fa di leb rek te xamuñ ne la ñuy def lépp ñu ngi dox ci riba. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na benn dërëmu riba nga lekk ko, kooka moo gën a diis, maanaam nit ki njaaloog waajuram wu jigéen sax moo gën a oyof. Subhanallah, xoolal loolu ni mu doyee waar, moo gën a oyof. Mel ne bu ñu la doon tànn loo mel ne bee moo tane benn dërëmu riba. Nee na képp ku lekk riba moom te delluwoo ca ginnaaw ba tuub ko, képp ku ko xam ne ngay lekk riba delluwoo ginnaaw dellu ba tuub ko, na la wóor ne dangaa mel ne kuy geer ak Yàlla. Dafa mel ne mi ngi mel ne kuy geer ak Yàlla ak yonent bi sax la Alxuraan wax. Mu demee ca Alxuraan tabaarkalla suuratu Baqara ca mujj ga noonu la wax. Koo xam ne mi ngi dund riba te xam na ko, mu lànk bañ koo bàyyi, kooka na ko wan a déclaré ne Yàlla geer. Waaw, Yàlla mi la bind nag, yor sa ruug, yor sa lépp, bu fekkee nag moom ngay geeral nag, kenn xamul foo jëm. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon riba lu doy waar la. Su boobaa nag bu dee xeeti leb yooyu la leb, su ko defee kon képp ku bokk ca kuréel googee te mu wóor na ko ne bëgg naa sàmm diineem, na ca daal di rocc ko ba set wicci, bàyyi leen seen mbir. Bu fekkee nag alal da caa nekk nga ne mënu caa bàyyi ci saa kon kooka na àggale fa yëfe yam rek, bu dee ab teg la bu ñuy teg wala bu dee lu mën a doon, na xaar bañ mën koo jox alalam mu daal di génn rocceeku te daal di tuub. Waaye daal mbootaay goo xam dañuy mooy Yàlla di lekk riba, di def loo xam ne Yàlla santaanewu ko, kooko wax leen ko, buñ ko nanguwul nag yow gaawal rocc ko nga génn ca, te xam ne nag foofu la sa kartan mën a yem. Wallahu taala a'lamu sawaab wa ilayhi almarjihu wal maab. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj ay tukkikat ñoo xam ne mbooloo lañ ànd di tukki, ndax bu julli ajuma jotee sañ nañoo dajaloo ñoom seen jëmmi bopp julli ajuma. Loolu moom mënta nekk. Li ko waral mooy ajuma dafa warul sax kuy tukki nag benn yoon. Ajuma dafa warul kuy tukki. Même bu fekkoon tukki wuñu nga xam ne ajuma war na leen it, dañuy dem ca jumaa ja julli ji rek, waaye ñoom seen bopp mënuñoo dajaloo dem di julli. Julli ajuma dafa am ay lan? Julli ajuma dafa am ay charte. Julli ajuma dafa am ay charte. Bokk na ca charte mooy lan? Mooy faaw da ngay dem ca jumaa ja nga defee ko foofa. Faaw da ngay dem ca jumaa ja, maanaam kenn du toog fi nga toog wala ay nit dajaloo ci benn barab rek daa naan ah mën nañoo julli fii mbooloo lañ, déedéet. Faaw da ngay waaxo dem ba ca jumaa ja nga xam ne fa la jullit ñëpp di daje di julli ajuma nga jullee foofa. Bokk na ci charte mënuñu ko def par kenn kenn wala par mbooloo, ñii toog defe ko fii, ñii toog, déedéet. Dem na ba bu jumaa amul sax da leen di wàcc, maanaam dëkk bi amul jumaa wala barab bi ñu nekk amul jumaa, ku nekk da ngay julli tisbaar rek yem ca. Rawatina bañ nekkee mbooloo moo xam dañuy tukki, nga xam ne kuy tukki moom ajuma sax da ko warut, donte bu fekkee fu ñuy jullee ajuma mën naa julli ngir am tuyaaba. Kon daal yéen mbooloo mi ànd di tukki, bu fekkee ne fa ngeen nekk dafa am jumaa ju ñuy jullee ajuma, da ngeen dem fépp ca jumaa ja ngeen ànd dem julli. Su boobaa tisbaar wàcc leen, ngeen am tuyaaba donte waru leen. Bu fekkee fa ngeen nekk amul jumaa nag, bu julli jotee ku nekk na julli tisbaar, man ngeen ànd nag jiitante ngeen julli tisbaar te wàññi ko bu fekkee ne war ngeen a wàññi, wala boog sunnaal nañ ci yéen wàññi, mooy tukki bi sart yi mat na. Amaa julli ajuma kenn du ko def, kenn du jekki-jekki rek am mbooloo daje ñu ne am nañ mbooloo rek dañ koy julli, déedéet. Allahu a'lam. Laaj ba ca tege mbokk mi laaj ne soxna soo xam ne borom këram day jaay lu yoon di tere. Soxna sa nag waxoon ne ko kon moom du toog ci sëy bi, bu fekkee day jaay lu ñu tere far Yàlla dogal jëkkër ja yoon jàpp ko ba tëj ko 2 at. Mu ne nag moom soxna si muy laaj ba xam ndax sëy ba tas na. Loolu yomb na di, ab sëy dañ koo takk kay, buy tas dañ koy tas, waaye du jekki-jekki rek tas noonu. Sëy ba tasut, sëy ba moom ma nga fa. Léegi nag man ngaa ñaan baat bu fekkee ne gis nga ne nit ki daa nekk ci lu jubut, te xëy na bëggoo mu wàll ko say doom wala boog mu yàq sab der. La gënoon nag mooy jéem a waxtaan ak moom, waxtaan ay mbokkam, mu génn ci lu bon loolee ngeen àggale seenub sëy. Waaye bu fekkee mënoo ko wala nga gis na da lay yàqal wala day yàqal sa njaboot, moom sañ ngaa ñaan baat, maa l'islam permettre na la nga ñaan baat. Su boobaa nag mbokk yi dox ko ba sëy ba tas, ba waaj a fase, waaye ab sëy du jekk-jekk tas noonu. Wallahu a'lam. Bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj ne dëkk boo xam ne daanaka jant du fa génn, wala danañ toog lu yàgg te jant bi du génn, Wala day génn rek daal di duggaat, ñooñu nu ñuy wooree? Loolu koy yomb na. Woor léegi daanaka ci calendrier yi kenn xamul nu mu demee, parce que léegi montar dafa am, moo tax montar 24 heures dañ koy xam. Fi ne heure bu suba ki jotee danañ xam ne heure bii suba jot na. Xam nga nañuy jullee rek noonu la ñuy wooree. Bu julli jotee mën nañ koo xam ci montar. Léegi fi ne at mépp mën nga am calendrier, at mépp mën nga am calendrier. Waaw, weer wu dee ñu ne weer dee na, tey la nangam, tey la jumaada loola, tey la rakki gàmmu. Buñ ne dañuy séentu, ñu ne dañuy séentu weer nangam. Loolu moom te loolu lépp ci calendrier rek daanaka manees na ko ci. Naka noonu koor gi bu ñëwee am na calendrier spécial yoo xam ne koor gi ndax heure bi la ñuy dog, heure bi la ñuy jàpp, heure bi la ñuy def nangam. Bu fekkee ne dëkk booba dañoo lijjantiwut loola te yow nga nekk dib jullit, da ngay xool réew mu fa gën a jege te di am réewum jullit, maanaam réew mooma nga nekk te xëy na yow moom ay jullit bari wuñ fa ba mën a wut defar ay calendrier wala ñu mën koo lijjanti wala ñu mën a def nangam. Te léegi sax nag loolu daanaka foo nekk am na fa, ndax léegi application yi boo ko téléchargé weer wu jot dala koy wax tey la benn fanu nangam. Waaw, weeru baraxlu bu ñëwee danaan tey la benn fanu baraxlu, suba la ñaar, buñ ci amee 29 mu wax la ko tey la 29, tey la benn fanu koor, tey la ñaari fan. Léegi foo nekk loola yooyu ma nga fa. Xëy na loolu jamono yi ñu ko daal laaj mooy jamono ya nga xamee ne xëy na yooyu amutoon, waaye léegi moom loolu kenn amu ci aw lay. Kon calendrier bi set dana la wax tey la nangam, tey la nangam, bu agsee ci koor mun la tey la koor. Te loolu mu kenn mënta wax ne loolu jàppandiwut, jàppandi na. Waaye bu loolu amutoon ne dañ naan la xoolal réewu jullit ma la gën a jege. Ci misaal bu fekkoon ne da ngaa dend ak Maroc wala nga dend ak Arabie Saoudite wala nga dend ak Iran wala nangam, da nga leen di déglu rek ñoom heure bu ñu nee suba la ñuy um nga ànd ak ñoom um, bu ñu nee gis nañ weer nga ànd ak ñoom wari. Wallahu a'lam. Bu dee laaj bi tege mbokk mi di laaj ne nit ñu siiw ñi, moo xam ay waykat lañu wala ay mbëri làmb wala ay politiciens, tudd gi leen nit ñi di tudd, léeg-léeg ñuy tudd ci ñoom lu bon, di tudd seeni ayib, ndax loola sañees na ko? Ah, amul benn doomu aadama boo xam ne sañ ngaa nekk di tudd ay ayib wala nga koy wax wax ju ñaaw. Loolu moom ku siiw ak ku ñàkk a siiwa ci yam. Moo tax dugg ci ay débat loola noonu la wóor a dee. Waaye defe ne njiitu réew mi loo ko wax baax na parce que da nga koo mere, wala opposant nangam loo ko wax baax na, wala waykat bi wala diw mi ci lu araam la nekk loo ko wax baax na, loola loo ko wax. Moo tax Sëñ Tuubaa waxoon na ne bu leen mayee seen jaamu Yàlla, seen jaamu Yàlla yi bu leen ko may, bu leen ko maye, bu leen fekkit nit yor lu ay bon bonam ngeen yenul ko ko. Maye sax jaamu Yàlla mooy ngay jëw nit ku baax, dañuy jël sa lu baax di ko jox. Yenu bon boni jàmbur mooy nga fekk nit koo xam ne néewul ci ak njub waaye nga di ko jëw nag, yow nga di ko jëw. Moo tax sax nag waykat yi yu mel noonu xëy na la ñuy def yoon taamuwu ko, waaye nag doo mën a wax ne ñoom seen bopp dañoo bon, loolu doo ko mën a seede. Kon nag yooya nañ ciy teey, waykat nangam nangam, diw nangam, diw saay saay la, diw nangam, loola dee su ko wax, dee su ko wax. Buñ defee nag loo xam ne lu baaxut la, lu fés te ñu fésal ko, man nga ne diw de lim def baaxut, waaw kay. Wala nga ne waykat yi de li ñuy def ci nangam ak nangam loola jaaduwut, politiciens yi de alxuraan ji ñu jàpp di ko yàq loola jaaduwut, waaw kay. Bu dee njiitu réew mi li ngeen bokk réew mi sañ ko ko cee corriger, ni mu yore réew mi baaxut, loola sañ ko ko, sa gis-gis la. Waaw, gis naa ne day yàq réew mi, gis naa ne dees ko fee war a jëlee, gis naa ne nangam, loolu moom sa xalaatu bopp la, kenn du ko bañ. Amaa nag di moom ci ngay dugg ci yëfam nag ay vie privée am, wala nga di ko xas wala nga wax wax ñaaw, loola jëw la, moo nga def ko ñëpp a yem. Kon nit ku siiwa ku ñàkk a siiwa ci yem. Loola li olof yi naan ay waaw loolu moom ñoom comme homme public la, nit ñi faaw ñu wax leen dara, loola xalaatu nit ñi la, waaye diine moom doxewul noonu. Diine daal tooñ dee su ko def. Ne nga xam ne yow sa bopp bëggoo kenn ku la wax lu ñaaw wala ku koy wax sa famille, ñoom it noonu dong lañ demee. Siiw gañ siiw ak li leen mbamb mu tax nga yaakaar ne sañ nga leen koo def. Loo leen wax rek, buñ dee ay nit ñu baax lañ, ñi ngi jël sa tuyaaba, nga julli ba noppi ñu jël ko joxe, nga woor ba noppi ñu jël ko joxe. Bu dee ki ngay waxal nag bàkkaar la yore, dañ jël ay bàkkaaram moom di la ko sànnil. Nañ ci Yàlla musal, wallahu a'lam. Moo tax maanu lu baax la. Laaj bi tege mbokk mi laaj ne ku bokk ci ak julli nga xam ne ba mu ca duggee yàggut, mbokk mi laaj sax ñaari nit ñoo xam ne dañoo ànd ak kiy julli, far benn waaye ñëw ñetteel leen ba imaam amee ngànt na xëcc waa ji nga xam ne moo leen ñetteel nu muy mottale julli gi. Loola léeg-léeg danañ ko faral di def ci ay laaj di ko wërale. Man nag bépp laaj bu ma dégg ñu di ko def ci ay vocal di ko wërale, mel ne dañ koy def wax sa xalaat boobu moom du ma ci wax, dama ci ko ndax diina du fowukaay. Bu dee nag dañuy jàpp ne ki koy laaj da koy laaj ñi ngir xam diineem, luñ ca xam wax ko ko. Waaye laaj bii bokk na ci laaj yi nga xam léeg-léeg danañ koy faral def na. Waxalaa kullin, lii boo jàngee Muxtasar Seexul Xalil dong andi na ko, moom la ñu salaatul mustaxlaf, mooy ku ñu wuutal ci ak julli. Bu fekkee daal damaa ñëw bokk ci julli gi, Damaa ñëw bokk ci julli gi te man moom xam nga dañ maa raw. Mën naa am masalan daal ma jël misaal lu mel ne julli gee rek ci misaal. Imaam julli na ba am ñaari rakka, bi mu taxawee ci rakkam ñetteel bi man ma ñëw yéene kàbbar. Bi ma yéenee kàbbar, imaam jàng faatiha jàng saar daal di am ngànt. Bi mu amee ngànt daal may xëcc te man maa ngi doog a dugg ci julli gi, loolu mën naa nekk. Ndekam man fekk naa fi dara lu néew néew rek loola baax na. Kon nag bu ma imaam xëccee nu may def, damay jàpp ne man maay imaam bi fi jóge rek, maanaam dafa mel ne man maay imaam bi fi jóge, day mel ne imaam génnul rek, maanaam dama ko fi wuutu. Luy loolu mooy damay xool li des ci julli gi rek ma mottali ko. Moo tax ma ne damay mel ne maay imaam ji fi nekkoon rek. Bu fi imaam bi taxawan lim doon def dong lay continuer. Léegi man du ma bàyyi xel naan maa ngi doog a ñëw ak déedéet, damay jàpp ne imaam dafa ma xëcc ngir ma wuutu ko ci julli gi. Su ko defee nag xam nga julli imaam julli woon na ñaari rakka ba taaye ba jóg, léegi damay indiwaat rek booba rakkam ñetteel la, kon faatiha dong lay am, wala imaam jàngoon na faatiha, kon su ma taxawee rek su ma imaam xëccee damay daal di rukkoo, gaa yi tamit daal di rukkoo ànd ak man, ñoom it dañ may jàppe seen imaam rek. Rakka booba jeex, ma jóg indi rakkam ñeenteel bi jàng faatiha kese, def ko nañ ko war a def, rukkoo sigiri ko dem toog taaya. Su boobaa nag ñi nga xam ne ñoom ñoo àndoon ak imaam, nga xam ne ñoom seen julli mat na, ñoom dañuy daal di toog foofa, ñoom moom duñ jóg di ma toppaat. Man mi nga xam ne nag léegi man imaam wuutu naa ko, defal naa ko li mu waroon def ba noppi ba ak julleem jeex, léegi damay jóg nag tàmbalee fay. Su may jóg nag kenn du ma topp, kenn kenn. Ku sa julli mat nga ne bi nga yaa àndoon ak imaam ca julli ga, yow sa julli mat na. Ku sa julli matutoon nga xam ne yow moom da ngaa dabe woon, kooka ba tey da ngay toog, ñoom ñëpp dañuy toog, kenn du jóg. Kon wuutu naa fi imaam, mottali naa ko ak julleem, ñaari rakkay mat na, nit ñi dañuy toog xaar ma. Léegi nag man maa jóg nag doo ko tàmbalee fay. Léegi moom nekkatuma, dafa mel ni damaa yor sama cëggal guy. Léegi damaa jóg fas yéene fay ñaari rakk ya ma imaam njëkk a rawe, daal di jóg taxaw indi faatiha ak saar ca kaw, rokkoon sikiri ko, jógaat taxaw indi faatiha ak saar, daal di toog taaya sëlmal, ñëpp doog a sañ a sëlmal, ñi nga xam ne dañu ànd ak imaam. Bu fekkee ne am na koo xam ne moo jullee matagutoon, booba lay boo kooku moom du sëlmal, kooku day doog a jóg nag doo ko fay lañ ko rawe. Defe naa leer na nañ. Mën naa ci joxe beneen misaal, julli suba rek ndax mu gën a gàtt. Maanaam yéen a ngi julli julli mbooloo, julli benn rakkab suba, ñaari rakk ba ma ñëw dugg ci julli gi, imaam tari faatiha tari saar am ngànt xëcc ma, man su ma ñëwee damay continuer rek mottalil ko rakk ba ca des. Bu julli gi jeexee ñi àndoon ak imaam ñoom dañuy toog xaar ma. Ku imaam rawoo nit da ngay toog xaar ma, kenn du jóg, ndax ku jóg rek day ak julleem day yàqu. Waaw, alqadaau fi dhahri imaam dañ koy tere. Su ko defee man ma jóg fay benn rakkab suba ba ma imaam rawe woon, su ma ko fayee taaye sëlmal, mbooloo mépp doo ko taaye sëlmal, waaye mbooloo bi duñ sañ a sëlmal. Ku imaam rawoon it nga xam ne yow da ngaa war a fay it doo mën a fay li fekk man sëlmaluma. Bu ma sëlmalee nag ku imaam rawoon nga xam ne moom julli gi ak julleem jeexagut, wala mën naa am sax ci ràkk ba mu doon jiite lay doog a dugg julli gi, kooku doog a sañ a jóg doog a fay. Wallahu taala a'lam. Téere bind nañ ko ba mu leer. Léeg-léeg nit ñi dañuy jël ay masala dañuy defe ne daa xëy na day compliqué ci ñoom léeg rek. Bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj na waajoo xam ne day leble, waaye mu seetlu ne ñi muy lebal ñëpp ay njóobeen lañ, kenn du ci fay bor, mu ne ndax sañ naa bañ a lebleeti? Waaw, day xool rek képp koo xam ne rafet na ci moom njort ne dana ko fay mu lebal ko, koo xam ne rafetul ci moom njort wala lebaloon na ko fayu ko, mu bañ ko lebalaat, loolu moo ci fulla la bokk, waaye nag doo jël sa alal di joxe rek. Bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj machine yi nga xam ne day fóot, boo ca dugalee yére yu am sobe jaxase kook yére yu amul sobe, nee na kon yére yu am sobe ya mën naa sobeel ya amul sobe, loolu moom dëgg la. Yére yu am sobe ak yu amul sobe dee su leen boole di leen fóot. Da ngay jël tubéy ji am sobe wala mbubb ma am sobe wala bolog ba am sobe, nga def ko ci ak paan wala ab bool, nga xaj ko, xaj li ñu tuddee xaj mooy bàcc ko bàcc ko bàcc ko ba nga xam ne jëmmi sobe sax dañ ne tilima ca des, nga doo koy booleeg yére yu tilim ya, nga doo koy booleeg yére yu tilim ya. Wala boog bu fekkee xas ngaa def loolu, mooy jël nga yére yu am sobe boole ko yu amul sobe, boo noppee nga seleni leen ñoom ñëpp, nga duy ndox mu laab, ndox mu laab. Nga bàyyi xel nag ne sobe nekku ne da nga koy setal rek, déedéet, waaye da nga koy laabal. Laabal mooy da ngay jël ndox mi mën a jàpp, ndox mu set, nga ne mucc na ci cafka ko soppeeku, xet ga ko soppi, melaw soppeeku, te bu dee machine moom faawu cafka gi dana des, saabu yeeg yooyu da cay des. Kon xëy na boo ko fóotee ba noppi nga selandi ko, duy sa paan gu set wicc, boo jël yére yëpp xooj ca biir, léegi nag di fete benn di génne, boo noppee rek léegi yëpp dana set. Wallahu a'lam. Bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj na dafa génn di julli ji suba, bi mu demee ba Génn këram mu dégg jàkka juy salaatu, muy jàkka juy nodd nodd gu mujj gi, waaye jàkka jam war a jullee nag moom noddaguñu. Mu ne ndax kon mën naa sukkandiku ci nodd kooku? Tontu li mooy waaw. Waaw, jàkka ju nodd rek tañ xam ne heure bi ba mu des nag jàkka ja bu fekkee dañoo nodd heure bu jotagut. Bu fekkee moom xam na heure bi julli di jot, nga xam ne jàkka ji xam ne ne salaatu nañ waaye heure bi jotagut, loolu kon kenn du topp jàkka ji, ndax jàkka ji li tax ñu koy topp mooy dafa topp heure bi rek, loolu doo nga tax. Su boobaa nag bu fekkee jàkka ji salaatu nañ te salaatu na heure bu ñu war a salaatu, xëy na ñoom seen jàkka ñoo noddagut, loola du ci dara. Kooku bu duggee rek dégg nga day julli ñaari rakkay fajar. Bu duggee day julli ñaari rakkay fajar insha allah, ndax day jàpp ne julli gi jot na, loolu la jàpp. Wallahu a'lam. Bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj ne ñoom étudiants yi nga xam ne dañuy nekk fac médecine di jàng wàllu paj, wàllu docteur yeeg yu mel noonu, ne léeg-léeg dañuy jël ay bàyyima, jël ay sindax wala jël ay nangam ngir jàng ci faj, nga ne léegi dañ koy xotti biir bi ngir di ci jàng ay faj, ne wane ne fii nangam booy faj ñaari butit yi nii nga koy def nangam. Waaw, loolu boroom xam-xam yi nee ñu dagan na. Xam nga rabi àll yi dañuy wax ne doomu aadama bu fekkee da koo jël ngir jëfandikoo ko ngir njariñul doomu aadama, loola dagan na. Wala xad karramna bani aadama wa xamalnaahum fi lbarri walbaxri wa razaqnaahum min altayibaati wa faddalnaahum ala kathirin mimman xalaqna tafdila. Yàlla dafa jël doomu aadama yëkkati ko, jël leneen teg ko ci suufam, bàyyi ma yi. Kon bàyyi ma yi lépp loo xam doomu aadama da ko ci bëgg a jariñoo, te bokk na ci jariñoo mooy loola. Loolu bu amutoon kon duñ mën a faj nit ñi. Kon dañuy sukkandiku ci rabi àll yi ngir faj nit. Kon gis nga loolu njariñ la, njariñul doomu aadama la. Ah, loolu daanaka moom nga soxla ginaar gi rey ko ngir lan? Ngir lekk ko, ngir jariñoo ko, ñoo yam. Li bon nag mooy bu fekkoon na seen loolu ñu def ay fo ak i caaxaan la, loolu moom xaram na, day araam, ndax rabi àll kenn du fo ci ñoom, ndax ay bakkan la. Waaye li fekk lañ cay def lu jëf ju kii la, jëf ju amal njariñ doomu aadama la, nga xam ne mën nañ cee sauver nit ku naroon a dee, te fekk fañ ko jàng lépp mooy rabu àll buñ ko gëstoo woon rek, su boobaa loola dagan na, moom la ñuy wax anesthésie, loolu dagan na. Wallahu taala a'lamu sawaab wa ilayhi almarjih wal ma'ab. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nu ñoo mottali ba tey laaj yi nga xam ne mbokk yi ñoo ko fi tàbbal insha allahu rabbi. Bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj ne benn waaye ngi nii boo xam ne baayam dafa génn àdduna, ñu wax nag ne ko sa baay kat laata muy génn àdduna daa waxoon ne bu ko kenn miiraas. Waaw, kooku de dañ koy laaj rek ne ko waaw, sa baay bu fekkoon ne daa fekk dalaa tere julli nooy def? Bu la tere woon julli ne la bul julli nooy def? Su ko defee day xam ne danaan ah julli kat moom sama baay moomu ko, te it yoonam nekku ci julli, moom ndigalul Yàlla la, diggante Yàlla ak jaam ñi dañ ko war a def, waruñ cee déglu waxi kenn. Subaa ñu ne ko miraas mii sa baay wax bu ko kenn defit, moom it noonu la demee. Yàlla moo ko santaane, bind ko ci alquran ne nit bu fi jógee nañ ko miraas, doom lii lay am, diw diw lii lay am. Ñoo ko léegi nag loo bëgg, ndax da ngaa bëgg ñu def li sa baay wax wala li Yàlla wax? Kooku bu dee ab jullit la bu yeewu day wax na sama baay kat wax dëgg fonk naa ko lool, waaye nag wax dëgg xanaa rek Yàlla nag lañ war a gën a fonk nag, ndax Yàlla moo ko moom moom ma. Noonu rek la demee. Kon saa yu nit ki dénkaane loo xam ne moom yoonam newu ci, maanaam moom danañ ko miraas ak déet, moom loolu yoonam nekku ci, kii faatu moom day faatu rek, ñu ñaanoon ko Yàlla mu dem ci yërmande sunu borom. Waaye nag lañ war a def loola Yàlla moo ko wax, Yàlla mooy wax. Kon foofu Yàlla lañ fay déglu, duñ fi déglu mbindeef, duñ déglu paa bi. Lii nag jaxase na miraas yu bari. Naa ngi ko faatu wax ci miraas ma loo xam ne bokkut ak la Yàlla santaane. Su ko defee ñu ne waaw moom de moom kàddu ki faatu la, kenn waru koo dind. Waaw, kàddu Yàlla nag nit ñi dañoo xorom. Waaw, lu tax nga bàyyi xel kàddu góor gi daal koy garaawal? Waaw, ku faatu borom kàddoom. Waaw, léegi Yàlla nag, Yàlla mi bind ki faatu bind la yow. Kon li ñu war a laaj mooy lu Yàlla wax, waaye waruñoo laaj lu di wax, rawatina nag bu fekkee daa wuuteeg la Yàlla wax. Kon kooka wax loole mu dénkaane woon dañ koy jël teg ko ne ñaanal ko Yàlla rek yërëm ko. Su ko dee daal di laajte nag waaw kii de alal ma ngi nii lu ci Yàlla wax, ñu nettali leen ne leen Yàlla nee na nangam, nee na nangam, ñu defe ko naka Yàlla waxe. Loolu buñ ko defee, buñ dajeeg paa bi ëllëg, paa bi da leen di sant gërëm leen ne leen yéen de dimbali ngeen ma, ndax waxoon naa loo xam ne jaaduwut, te bu ngeen ma ca toppoon ma gàddu bàkkaar ba. Kon nag buñ ko téyee bañ ko miiraas noonu ba yóbbu ay àqi jàmbur, subaa non seulement ñoom ñi fi des danañ am bàkkaar, waaye danañ yóbbal, danañ jox, maanaam danañu tax seen baay ñu bindal ko bàkkaar, ndax musiba googee ñu def dañ koy bindal seen baay, ndax Yàlla danaa ko lii yaa ko santaanoon bàyyi fi.
Kon nag ngir musal seen bàyyi ci bàkkaar, musal seen bopp, mooy nañ xool li Yàlla santaane ñu def ko te bañ a déglu nag lu ab jaam santaane. Wallahu taala aalam. Bu dee laaj bi tege, mbokk mi laaj ne dafa am soxna soo xam ne bu meree daanaka du nuyu borom këram, wala boog léeg-léeg dana ko yóbbu ci mu bañ a togg. Góor gi ne lu muy def, ni muy def mooy na fexe ba bu mer, na fexe ba bu soxna si di mer. Lan la def soxna si ba soxna si mer? Kon mbir boo koy lijjanti da nga koy tàmbalee ca reen ba, waaye doo ñëw rek naan lislaam nee na jigéen nii daa war topp borom këram, nee na lii, loolu du faj dara. Lan la góor gi def? Waaw, gaa yi moom bu ñuy laaj dañuy xool rek côté ba leen arrangé, duñ ko laaj. Bu dee jigéen day xool nu ko arrangé mu laaja laaj bi, bu dee góor day xool la ko arrangé. Ñoom ñaar bu ñu jotee ku nekk rek, moo tax ñaari way dencante moom bu ñu la ciy laaj na ñoom ñaar ñëpp wax. Soo dee léegi nga xam secret bi, waaye bu kenn koy waxee day xool côté ba ko neex, su ko defee nga tontu ko mu daal jël tontu bi nag def ko ngànnaay. Kee boo laajee moom it noonu la koy def. Kon lan la góor gi def ba mu jaral jigéen lool? Sa soxna yaa ko indi ci kër gi, yaa ko denc, dëgg Yàlla mu war a nekk lu war a bëgg. Waaw, bu demee ba xëy soo bañ laa nuyu, lu xew? Waaw, lu xew? Nañ xool loola ba xam loola lu mu doon. Waxalaa kullin foofa waxtaan moo fa amul rek. Kon waxtaan moom mer nag bu xasee ba am ñaare, bu dee muy góor muy jigéen am na ay actes yu muy def, waaye la ñuy labiré jigéen ji rek nag mooy loo mer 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 mën ngaa faje sa mer neneen. Xëy na sa wax mën naa bañ a bari wala nangam, waaye sa farata la nga daa def muy tamay farata, loolu moom bu la ko kenn def, ndax loolu Yàlla moo la sant ngay nuyoo. Kon jëkkër ji bu mu la teree am toyaabay sunu borom, man ngaa nuyoo nag bañ a bari wax, bañ a jàmmate, kaf ga daa kaf ak moom nga wàññi ko. Waaye yi nga xam ne nag loola moom lu baax la, loola sa jëkkër bu la ko tee defit yaa ngi wàññi, yaa ngi xañ sa bopp toyaaba. Kon bu togg jotee toggal. Jigéen ju yeewu dëgg dëgg bu meree day xool mboolem lu mu daa def mu def ko. Léegi nag moom mën naa, bu jongee dëgg-dëgg, mën naa xool nu mu faje meram te coow du jib. Waaw, xam na nu muy faje meram te coow ci ay mbiri boppam. Waaye am maa li mu war def togg ak nangam, gan sax mën naa ñëw ci kër gi du xam ne fii dara xew na fi. Loolu mooy jigéen ji yeewu. Waaye jigéen joo xam ne boo ñëwee ci kër gi xam ne ko soxna si xanaa daa mer, ku gàtt xel a ngi noonu. Bokk na ci gàtt xel ci jigéen ñi mooy jigéen joo xam ne ku ñëw ci kër gi dana xam ne yow mii jubóog sa borom kër, loolu ak ndof la. Déedéet, da ngay fexe daal lii xew daal na nga ko def ci secret, fexe ba yàgg sa borom kër képp ngeen séq ko ndeysaan. Kon wallahu aalam. Mbokk mi laaj ne dafa am ku ko bëgg a jël muy liggéey ca palaasam, mu ne ko nag da ngay liggéey ñuy séddoo. Liggéey bu mel noonu boroom xam-xam yi ñi ci ëpp dañ koo tere, te bokk na ci almadahibul arbaa, dañ koo tere ndax dañ ne loolu wóorut. Kaay ñu liggéey, buñ liggéeyee 6 mois buñ amee bénéfice nga jël nangam, ma jël nangam. Léegi buñ amul bénéfice nu muy demee? Loolu xam nga kenn leeralu ko. Kon loolu xatar wala xarar da ciy dugg. Moo tax liggéey bu mel noonu dañ koy tere, donte ci borom xam-xam yi jamono yi am nañu ne waaw comme de la ki ñi wut liggéey bari nañu te loolu dana arrangé nit ñi, manfaa muslim, manfaatul muslim am na ci, xaw nañ ko oyofal, nee nañ donte ak wóora di am na ca. Waaye nag loo xam ne xamu koo dinaa ko am, xamu koo du ma ko am, man ne dinaa la ko fayee, loolu wóorul di wax dëgg Yàlla. Waaw, mi ngi mel ne ma ne kaay kaay liggéeyal ma, nga ne ma loo may faye, ma ne bu diw ñëwee ma ñaan ko lu ma may ma fayee la ko. Waaw, boo ko ñaanee mayu la nag, ak bu la wala bu la may ab dërëm wala ñaar dërëm, man ngeen ne liggéey du ngeen nga te yow nag liggéey nga, yow yaa ngi xëy di gont, yow ma yaa ngi jëf, waaye liñ la war a fay moo dara léeragu ci, ak nan lay toll dara wóoragu ci, moo tax ñu koy bañ. Donte bitig place yëpp daanaka noonu la ñuy def. Wallahu aalam. Bu dee laaj bi tegee moom dane bu fekkee dañ ko woo ci place boo xam ne kooko day jaay lu xaraam, kooka nag da nga dul dem. Ab jullit moom du sañ a jaay lu araam, moo xam sa palaasu bopp, moo xam palaasu jàmbur. Liggéey bu ñu la mën a jox te liggéey bi kat boo koy liggéey faaw nga toggoolu araam, da ngay bàyyi jëmmi liggéey ba dem seeti leneen. Yonent bi nag nee na képp koo xam sa ngëm Yàlla àgg na ci lépp lu la sa diina tere nga bàyyi ko ngir jëmmi Yàlla te sellal ko ngir Yàlla tax, faaw Yàlla jox la lu gën loola. Mu des nag ba xam sa ngëm Yàlla àgg na foofu wala déet, waaw, ba xam wala boog sunu ngëm Yàlla noonu. Laaj bi tege mbokk mi laaj ndax jigéen dana jébbalu, maanaam jaayante. Jigéen day liñ bëgg mooy bu fekkee amul boroom kër, bu fekkee amul boroom kër na fexe ba defar diineem ba diineem rafet. Bu fekkee amul boroom kër na jël baayam jàpp ko muy kilifaam, baayam mooy kilifaam. Bu fekkee am na boroom kër te boroom kër ba xam na diine mën na koo teg ci aw yoon, na jàppee boroom këram muy sëriñam. Bu fekkee boroom këram amul xam-xam nga ne mënu koo yee ci diine, waaye boroom kër ba am na kilifa gum topp te kilifa googee di kilifa gu jaar yoon. Ma leeral ko nag, kilifa gu jaar yoon, ndax léegi ñiy woote kilifa wax dëgg ay nit di leen topp te duñ leen teg ci wenn yoon dañoo bari.
Kon te kilifa ga jaar yoon, kon na ànd ak jëkkëram, kookay doon seen kilifa, doon ab sëriñam, di leen digal lu baax, di leen teg ci aw yoon. Bu fekkee ne yëpp amut, nga xam ne borom këram jàngut, mënu koo teg ci aw yoon, te it kilifa ak borom këram, borom këram amut ak kilifa, wala boo kilifa gam amit la Yàlla xam doy nag, bu fekkee loola am na ca, man kooka mën naa jaayante ci xol. Waaye jigéen du bàyyi ëpp sëyam dem ci keneen di toog naa ko jébbalu naa ci yow nangam, di fa bàyyi borom këram di dem ci ay cantak, di dem ay dak, fu ne mu dem fa. Loolu moom ko ñàkk kilifaa koy def. Loolu jigéen ju ñàkk kilifa, koo xam ne fu ne mu lambar lambari fa, nekk ab jànq wala mu nekk ci ab sëy, bu tayee mu dem fee, bu ëllëgee mu dem Kawlax, sëñ ba daa woote fee, loolu góor moo koy def, loolu jigéen du ko def. Loolu nag moo xam jigéen ji am borom kër ak bu ko amut yépp. Bu fekkee gis na ne am na kilifa goo xam ne daal wax dëgg Yàlla dana ko digal ba di ko tere lu bon, kon kooka bu demee jaayante ak moom it, tayit nag bu dee borom kër na neex borom kër ba, wala bu neexul borom këram kon na toog fi mu toog jaayante ci xol képp yem ca. Waaye bu fekkee borom kër ba may na ko ko, wala boog ab jànq la mu tàggu ca baayam ba baayam may ko ko, bu demee jaayante ak kilifa googee tamit na ñëw toog. Waaw, bu mu nekk di dem di génn, sëñ ba woote na diw nga dem, déedéet, yow toogal fi nga toog te xool sëñ ba la muy digle nga di ko def. Waaye jigéen ñi nii ñu mel, fu ne ñu dem fa, wax dëgg Yàlla sol ay lu ne yëre góor ñu ne ñu sol ko, dañoo am cant fee, dañoo am nangam. Loolu moom Alxuraan ne wala tabarrajna tabarrujal jaahiliyatil ula, bu leen lambar lambari ni jigéenu yéefari ceddo gu njëkk ga daa ko defee. Jigéen day toog ca këram. Duumi alal xumuli wa tasatturi, loolu Sëñ Tuubaa waxoon de, na nga sax sa kër toog fa te ngay muur saw yaram. Kon lu mat a bàyyi xel. Waaye jigéen daal sart yooyu nga ne ngir mu jaayante moom dana xaw am iski, ndax fenn faaw baayam du fi nekk, bu fi baayam nekkee baayam lay jàppe kilifaam. Léegi nag bu fekkee ab murid la wala mu nekk ab tijaan, man loolu téere yi murid yi bind di Sëñ Tuubaa bind, loolu doy na ko sëkk. Kon jërul muy dem fenn naan damay wut ndigal li, moom mi ngi ci boppam, na jéem a jàng diineem. Lan la ko sëñ bi digal mooy li ñuy digle rek, julleeg baax ak wattandiku jëw ak wattandiku nangam. Kon loolu jërul muy dem ca kenn, da koy jàng. Waaye nag bu fekkoon amul kenn ku ko gindi, amul kenn, te loolu xaw naa jafe, bu fekkoon amul kenn ku ko gindi, su waa ko neeñu sañ naa dem xool kilifa ku baax mu jokk ca moom, kilifa ko jox ko ay ndigal, mu toog këram. Nga xam ne am atu lëmm mën na faa dem benn yoon dong, te buy dem day muur ni mu war a muura, wala boog mu ànd ak borom këram, wala boog mu ànd ak koo xam ne kooku mënu koo takk, ne ki magam wala yu mel noonu, dem nuyu sëriñ bi saafonte ne ko nag damaa nekk sama kër, moo tax du ma faral di génn. Bu dee kilifa gu jub sax loolu koy sant, noonu lay doon. Waaye daal nii jigéen ñi xew moom, fu ñu dem fa diwee sama sëriñ ki diw la ci jiw laa jébbalu, loolu jigéen du ko def, jigéen du ko def. Wallahu alam, wallahu alam. Waaw, tax Sëñ Tuubaa ku masaan di ñëw, boo dee jigéen a dalay booleeg sa borom kër, wala bokk nga toog sa kër di jaamu Yàlla di laaj ndigal. Moo tax jigéen ñi dañ daan yónnee di laaj ndigal, waaye dawuñ ñëw, dañ daan yónnee. Bu dee laaj bi tege mbokk mi day laaj ne koo xam ne ab sawukaayam dafa tuuti, ñu wax ko ak garab wala produit boo xam ne mën na koo fajoo, ndax dagan na mu fajoo ko. Loolu da koy laaj docteur yi. Kon day jël produit boobu mu dem ca docteur bu xam wàll woowa, mu wax ko ko ni ko lii day dañ maa def nangam, damaa feebar feebaru nangam, ñu digal ma lii, xoolal ma ba xam. Subaa kon diine danaan ko fas albihi xabira, demal xool ku am expérience ci lii ngay laaj nga kii ko. So de docteur bu ko xoolee ne ko lii baaxu ci wér-gu-yaram, wala lii dalay jox effet secondaire, dalay jox nangam, su ko defee nga diglu docteur bu mu digal la leneen. Allahu taala alamu sawaab. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nu dellu si waat ngir mottali laaj yi nga xam ne moom la fi mbokk yi rotaloon. Bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj jaaykatu oto, koo xam dafa yor parking di jaay ay oto, kooka nan lay génnee asaka? Xanaa ni ñëpp di génnee asaka rek lay génnee asaka. Ab jaaykat moom ñoom ñëpp ñoo bokk yem. Képp koo xam ne da ngaa jënd ay matériel, moo xam oto la, moo xam machine la, moo xam lu mën a doon, ko jënd ci sa xaalis nga di ko jaayaat, yokk njëg la la nga ko jënde woon nga teg ca dara ni ab jaaykat di def, nga di ko jaayaat. Kooku boo liggéey ba at mi dellu si da ngay inventaire, da ngay xool sama parking bii ma yore, oto bu ci nekk ñaata lay taxawee, su boobaa nga génne asaka. Loolu rek at mu jot da nga koy def, at mu jot da nga koy def. Naka noonu borom bitig beet noonu lay def, borom kànkayére bi noonu lay def. Kon képp ko xam ne ngaa teg ay jënd say matériel teg ko di def yokkal ma jaay la, kooku moom da ngay génnee asaka, da ngay génne asaka. Doonte sax oto ya daa am yu ca jërut, loolu du tee da ngay génne, ndax alal la ju tegu, alal la joo xam ne moom mi ngi tegu. Te asaka nekkul bénéfice ba ngay génne, déedéet, jëmmi alal ji nga moom Nga ne oto yëpp buñ ko boole woon dana nekk nangami million, te lépp yaa ko moom, lépp loo xam ne yaa ko moom bu fa toogee lu mat at da nga koy génneel asaka. Naka noonu jaaykati pàkk, koo xam ne dafa jënd ay pàkk ngir de ko jaayaat, ku ñu koo xam ne dafa jënd pàkk ngir dëkke wala ngir may ko ay doom, wala boog da koo jëndagul noonu teg noonu rek, nga xam ne waaye daal jaayagoo ko moom. Waaye kuy business, képp kuy business ci ay mbir di ko jënd di teg di jaay, bu at ma dellusee da nga xool loola nam toll, lu ci nekk nga xayma ko, xool bu ñu ko doon jaay wala ñaata nga ko jënde woon wala fu njëg li toll, nga loolu lépp nga totalisé ko génneel ko asaka. Wallahu aalam. Bu dee kiy laaj nag asaka kan lañ ko war a jox, bu dee jamono jii li gën a gaaw rek mooy bépp jullit boo xam ne loxoom jotut ginnaawam rek moo gën a gaaw. Boo demee ca téere dañ lay limal juróom-ñetti nit, waaye daanaka yu ca bare bare bari léegi daanaka bareetut. Li nga xam ne daal moo am te daanaka moom daanaka mënoo leen a weesu mooy ku ñàkk. Koo xam ku ñàkk nag bu ñu ko waxee mooy koo xam ne lam am doyu ko, ku ko dimbale mu jël. Ku ñàkk mooy koo xam ne dëgg la am na as tuut nii mi ngi góorgóor di taqale, waaye daal loxoom jotut ginnaawam, ku ko dimbale mu jël, yitte woon na ku ko dimbali. Lam yor nag dëgg la mën na caa jàpp, waaye nag yitte woon na ku ko dimbali, kooku lañ ko war a jox. Wallahu a'lam. Laaj bi tege mbokk mi laaj nag dafa déggoon ci tontu li ñu wax ne koo xam ne li muy sikk saaka daa bari, kooku dañ ko koy jéggal. Koo xam ne li muy sikk saaka dafa bari, du shakk wala mustankih, maanaam dafa takkoog moom heure bu jullee wala heure bu jàngee naan est-ce que jàng na wala jànguma, mu ne daa dégguñu ne kooku dañ ko koy jéggal. Waa murtawi waswasatin bi tarki wala yajiuna bi kulli shakki googu sëñ bi doon wax. Mu ne léegi li muy laaj nag mooy bu fekkee ne lim doon sikk sàkk nag léegi daa am ko ko wax, maanaam da doon sikk sàkk julli gi mat na wala matut, am ko ne ko yow kat sa julli gi matut, ah wala xam nga sëñ bi loolu nekkutu sikk sàkk moo tax. Sikk sàkk moom mooy lu la wóorut, waaye léegi am ko ci lu la wóor. Ki ñëw ne la bàyyi nga nangam, kooku loolu nekkutul sikk sàkk. Yow kat bi ngay julli dégguma nag da ngaa kàbbar rek tari aw saar, wala da ngaa kàbbar rek tari, da ngaa tari faatiha rek sëgg, wala yow kat nga julli ba sëlmal mun la yow kat timis nga doon julli te ñaari rakka képp nga julli, loolu xam nga nekkatul sikk sàkk moo tax. Loolu nekkatul sikk sàkk. Sikk sàkk moom mooy da nga cee amut lu leer, da nga cee amut lu leer. Kon kooka léegi am nga ci lu la leer, su boobaa nag da ngay jóg defar julli ga, da ngay jóg mottali, jóg kàbbar mottali rakka ba ca tege, boo noppee di sujud ba'da salaam. Bu dee laaj bi tege mbokk mi di laaj ne na ko gis photo jigéen wala vidéo jigéen wala jigéen romb ko sol loo xam ne lu xaraam la, bu dee photo la mu sem ko, muy wax ne moom ànd na ca, wala bu dee jigéen ju sol lu bon romb ko mu ndokkeel ko ca, waaw loolu àtte bi moom ñëpp xam nañ ko. Àtte bi ñëpp xam nañ ko mooy fekk na luy merloo Yàlla moom mu ne loola neex na ko, kon kooka nag dafa ànd ak bakkanam merloo sunu borom subhanahu wa taala. Fi ñu doon xaare ab jullit mooy lépp lu neexul Yàlla loola bañ koo neex, même bu ko neexee ci bakkanam te kiiwu ko sax mu naqarlu ko ci xolam. Waaw, waaye nag bu fekkee nit ki dafa def lu bon ba noppi nga ñëw ne ko li nga def lu baax la, waaw kooka àtte bi ñëpp xam nañ ko, wallahu aalam. Bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj ne ñi nga xam ne dañuy ubbi ay groupe bi WhatsApp ngir jaay jigéen, waaw loolu mooy laaj bu leer bi rek. Laaj bu leer bi daa am ñoo xam ne dañuy jël aw jigéen dugal leen ci ab groupe, su ko defee ñu fay wax ay wax yu yàqu, nga xam ne ku bëgg ca jigéen ñooñee bala ñu laa dugal ca groupe bi da ngay fay xaalis. Mbokk mi nee na 30 000 ngay fay. Xam nga groupe WhatsApp boo xam bala boo ci dugg fay 30 000 mat naa seet. Su ko defee nag mu bàyyi góor ña ak jigéen ña ñu nekk ca la leen neex di lu ne ñu def ko. Waaw loola day ndeysaan ko koy def xaalis ba mu cay jëlee 30 millions yee moom jàpp na ne mi ngi am xaalis, jàpp na ne mi ngi gañe, waaye ay bu xaman li muy lekk da Yàlla waxoon ca kuy lekk alali jirim ne mi ngi mel ne kuy lekk sawara. Ndax dërëm yooyu yépp nga am, ndekam yow dërëm bu ci nekk dees na la ko xisaab, dees na la ko régler. Te yow dërëm yi nga am yépp la la ko may mooy jaay ay jigéen. Dërëm yépp la la ko may mooy daganal ak njaalo, mooy boole ñaari nit ñu mën a ànd mooy Yàlla, moo xam dañuy njaalo, moo xam dañuy def leneen. Loolu ku ko def defe ne yaa ngi ciy gañe xaalis, kooku moom dëgg la nga cay perte Yàlla rek moo ko xam. Nga boole ceeg nag ñaar ñoo fa boole bañ mooy Yàlla, mooy Yàlla googee dañ la koy bindal. Luñ continuer di mooy Yàlla dañuy wëlbati ko di la ko bindal ba addunay tukki. Nga boole ci groupe WhatsApp boobee bu Yàlla dogaloon kooka faatu, ka ko ubbi woon groupe WhatsApp bay continuer, kooka lépp lu fa xew ci ay bàkkaar dañ ko koy yenaat, dañ ko koy indil ca bàmmeelam ba. Suñ borom nee na wa naktubu ma qaddamu wa athaarahum. Nit ki lim def dañ koy bind, waaye lépp lu mu jur ëllëg nag, lépp lu mu jur ëllëg, ki tabax daaree Alxuraan bu faatoo tamit mboolem ku jàng ca daara ja dañ koy bindal ak tuyaaba ja, tuyaaba ja du dagg mukk. Ku jàngale diine mel ne ñoom sëñ Sàmbay, na Yàlla gërëm leen, ba mu faatoo kenn xamul kañ la, waaye képp ko déglu Am njàngam bay yeewu ca, loo ca déglu ci lu baax rek day mel ne ba léegi mi ngi dund di waxtaan. Noonu bon geet noonu la ku tabax ab fowukaay, feccukaay, ku defar dara loo xam day daganal ak njaalo wala day jàppanal nangam, loolu même boo faatoo bàyyi ko ginnaaw, groupe bay dox wala groupe ba doxatul, waaye am na ñoo xam ne yaa taxoon ñoo xamante bañ mooy Yàlla ba léegi ña ngi ca mooy Yàlla ga ba léegi dañ ko koy bindal. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Wallahu taala aalam. Bu dee laaj bi tegee mbokk mi laaj li ñuy tuddee bëttal ngénte. Waa loola aada la. Bëttal ngénte mooy waa ji dafa am doom, ñu ne ah jamono ji ñu amee doom daal ñoom diw néew ñu fi, wala bokk ci koor lañ nekk te nañ bëgg a xumbale, mënuñu koo xumbale nii, ñu ne kon aj nañ ko. Loola yëfi nit ñi la. Kon kooka la muy tekki mooy kooka jéemut a topp lislaam. Kooka la ko arrangé rek mooy ngénteem nu mu mën a xumme ak nu ca nit ñi mën a dajaloo. Kooku moom doxatut ci lislaam, day dox ci lu ko neex, day dox ci lu ko neex. Kooku daa bëgg a ngénte tuddut. Bu fekkee day topp lislaam daal, lislaam lam jàngale mooy juróom-ñaari fan bu ñëwee nga tudd sa doom, boo amee am xar reyal ko. Lii daal moom la lislaam santaane. Bu dee nag yow li lislaam santaane yow loolu arrangé wu la, toppoo ko, li ngay topp mooy li la neex yow, li arrangé jigéen ñi. Li leen arrangé mooy jamono jii boo fa defee xew nangam ak nangam, ñoom nañ ko bëggee du demee noona. Xew nag lislaam santaanewul xew, lislaam moom am tudd la santaane, mooy reyal ko am xar, incha allah ñu ñaanal ko xar ma ñu rey, ñu def ko ñetti xaaj, toggal ca ña fa nekk ñu lekk sant Yàlla, tibbale ca dëkkandooy sarxe ca. Loolu lañ ci santaane. Kon nag koo xam da ngaa bëgg a bëttal ngénte ngir sa yëfi bopp, la gënoon day bu mënta ñàkk mooy nga def li Yàlla santaane ba noppi, li yonent bi jàngale. Bu dee ab jullit ngay woote, mooy daal yow na nga def liñ santaane moom. Léegi nag bu fekk da ngay jàpp beneen bis boo xam ne bu ñëwee nga def te woo ci say gan, loolu moom sa mbiri bopp la. Waaye nit ñi li muy tekk rek mooy nit ñi seen mbiri bopp, seen aaday bopp, seen intérêt bopp ñu ci bari moo leen gënal diine. Ndax bu la fekkee diine dañ naan diine lii la la sant, ah yow nag lii nga bëgg, lii moo arrangé jigéen ñi, jigéen ñi ne la nangam nangam nga bëgg lu leen neex, tax nga ne dama ko bëttal, damay def turu bii rek, turu bitteeg, loolu lépp mbiri nit ñi la. Kon kooka la muy tekk daal mooy moom bëggut a toppale lislaam wax, li mu bëgg a topp mooy li ko neex moom ak la neex ña ko sant loola. Waaye lislaam xamut loolu, wallahu aalam. Bu dee laaj bi tege mbokk mi nday laaj ne day faral di tudd Yàlla ak julli ci ngën gi mbindéef sallallahu alayhi wa sallam, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xam ne baax na jamono ju nekk, lu gaaw ci far bàkkaar la, lu gaaw ci leeral nit ki, maanaam defar nit ki, lu gaaw ci tarbiya la moom julli ci yonent bi. Boo ko doon lim na ko Sëñ Tuubaa limee ca Masaalikul Jinaan tabaarkàlla. Mu ne waaye léeg-léeg day faral di maanaam daal du am njàpp. Waaw, julli ci yonent bi ak tudd Yàlla loolu jotewut ak dara jàpp. Daa fekk ne nag boo mënee jàpp mu gën a baax, waaye boo jàppuwul nag du tee mën nga ko jàpp. Moom alxuraan lañ lay sant ne bala nga koo laal, jàng alxuraan sax mën nga ko def te doo am jàpp. Jàng alxuraan nga ne da ngay tari nii, laal gi lañ la sant njàpp. Kon nag julli alxuraan, jàng xasiida, salaatu ala nabi, lu mu mën a doon mën nga koo def fekk amoo am jàpp. Wallahu aalam. Bu dee laaj bi teg mbokk mi laaj ne moom day faral di topp luuma yi, di dem di jaay ay mbir ak a jënd. Muy laaj bu tasenteeg julli ajjuma nu muy def? Xanaa dem julli ci, dem julli ci. Jaay luuma loolu du ngànt ci julli, lu dul nag mu fekk ko mu tukki, nga xam ne moom daa fekk mu nekk musaafir. Masalan dafa jóge Tuubaa dem Saalum, kon xam nga loolu ab tukki la. Tey diir bu gàtt la fay def, benn fan wala ñaar wala gën gaa bari ñett la fay def, bu noppee day wàññi ko waat. Kooko moom bu fekkee Saalum googee ajjuma da ko faa fekk, kon kooka moom musaafir la, kooka ajjuma da ko warut, du luuma gee tax, waaye ajjuma da ko warut. Amaa nag da ngay dem ci marché bi, bu kii nga dem ci marché bi nangam, loolu moom dequl dara ci julli ajjuma ga. Kon bu julli ajjuma jotee da ngay dagg sa liggéey bépp nga dem xool jumaa ja la gën a jege nga dem julli ji, boo noppee nga continuer. Yàlla de loolu la wax, wazarul bay'a, waaw, wazarul bay'a, bu julli ajjuma bàyyi leen njaay mi. Yow da nga ne da ngay jaay ci luuma yi, mun la bàyyi leen njaay mi te da nga dem julli ji, da nga dem julli ji ajjuma. Fekk nag la gënoon mooy sax bu la wóoree ne yow, moo tax tukki ajjuma sax dañ koy tere bu fekkee du ngànt. Tukki ajjuma bu fekkee wóor na leen tukki bii ngay tukki naral na laa jur nga ñàkk julli ajjuma, dañ la koy tere. Bu fekkee tukki ba nekkul tukki boo xam ne dafa mënta ñàkk, mooy da ngànt dëgg dëgg dëgg. Kon la gënoon mooy booy topp lu may ba ajjuma jot nga toog dallu julli ajjuma. Boo jëlee ajjuma ba noppi, bu fekkee da ngay gont nga gont, wala ba nga dallu jëmmi ajjuma ja, bu la wóoree ne boo tukkee doo ko mën a julli. Waxalaa kullin marché boo mën a topp daal ba julli jot, alxuraan moo ne la bàyyil njaay mi, ndax li ngay wut mooy alal jooju ngay wut, Yàlla mi la sant julli gi moo koy joxe. Kon nag boo jàppee ne topp alal ji mooy tax Bàyyi ndigalal Yàlla mooy tax nga am ko, loola musiba la, ndax am alal mi ngi aju ci loxol Yàlla, te Yàlla moo la sant julli gi, wallahu a'lam. Te nag li ak gore dëgg dëgg nag, wax dëgg Yàlla, mooy ki la bàyyi ngay jaay nga topp lu may gaaw dimanche altine, wax dëgg Yàlla néew la daggal sa liggéey dem ca jumaa ja, ba benn bis jot, benn heure jot, mu la heure bii bàyyi lii nga dem defi lee képp ngir man mi la joxal xéewal gii lépp. Am na ñu ma joxut ay tànk, am na ñu ma joxut, yow jox naa la ko ba ngay topp lu may. Kon nag daggal lii dem julli ji kese, loolu yaakaar naa kuñ ko santoon sa war nga ko def. Lii nag ak mboolem ñi nga xam ne dañuy liggéey, bari na commerçant yoo xam ne dañuy lànk duñ nangoo julli ji, wala boog ñu bàyyi ba ñuy liqaam rek ñu daal di wàcce seen buntu, jël seen saako bu màggat a màggat lal foofu daal di këpp këppal, defe na julli nañ. Xam nga kooku julli googu mënta baax. Ajuma moom dañuy bëgg nga waajal ko dem ca jumaa ja, boo mënee dellu sa kër sangu nga sangu, boo ko mënee nga sol lu weex ngir màggal bis bi, ngir wane ne tey kat lii daf ma koo jaral, damay dagg njaay bi lépp ak programme bi. Nga dem fa ñuy jullee nga julli ba sëlmal jot, boo sëlmalee nag kenn terewula ko, ne néewuñu la ajuma bi su fee la boo xam doo liggéey ni ko ñu bari jàppee, déedéet, loolu lislaam santaane wu ko. Yàlla nee na fa isaa qudiyati solaatu fantashiru fil ardi, bu julli gi jeexee ku am ay itte, ku bëgg a business yi mën ngaa dem defi lépp lu dagan rek, wallahu a'lam. Bu dee laaj bi tey mbokk mi laaj lu jëm ci wàllu saraxal, ñi di jàpp 3 fan, ñi di jàpp nangam. Waaw, jëmmi saraxal moom aada la, donte jëmmi nag ku faatu nga yëkkati dara di ko saraxal yéene ko yool ba, loolu lislaam nangu na ko, waaye jëmmi nii ñu koy defee nii nag loola xëy na aada la. Nit bu faatoo mbokk yi ñëw dajaloo fa, ah bu yàggee xam nga doo leen mën a xool noonu. Fekk lislaam li mu bëggoon mooy ku jaale ji bu fa toog. Bu fekkoon ne topp nañ lislaam kon lii lépp du ci am, ndax lislaam moo day bëgg ko dem doo fa toog, da ngay jaal dëppaat. Jaal du joxe xaalis, waaye mooy dëfal, mooy wan nit ki ne ko li la dal de metti na, maa ngi koy bokk ak yow, Yàlla na ko Yàlla jéggal, la nga xam ci lu baax nga seede ko. Kon bu fekkoon ne ñëpp noonu lañ def, kon kenn du dajaloo ci kër ga bañ leen di toggal ba di ko tuddee dëj ak sarax ak ñeenteelu fan ak juróom-ñaareelu fan, juróom-ñaareelu fan. Kon yooya moom xëy na aada la ak jamono moo ko indi. Ndegam bu nit faatoo mbokk yëpp ñëpp ñëw ne këpp sa kër, ñenn ñi indaali seen ëmb ñëw fas yéenee toog jëm fu kenn xamut. Ah, te bu lekk jotee doo leen mën a xool, su ko defee mu metti lool, nga ñàkk sa néew ba noppi, dëgg Yàlla ñàkk sa xaalis. Waaw, loolu nag xëy na bu amee tabarkàlla. Amaa daal lépp lu ñuy togg ngir di ko saraxe ngir yéene ko faatu, loola lislaam nangu na ko, jàngale na ko. Waaye nag nii ñu koy defee nii nag moom bu ci lu bari raxee rek lislaam da koy ñaawlu, du ko rafet looti. Amaa nag 3 fan nangam, loolu moom ci nit ñi la, loolu ajul ci diine. Maanaam diine moom néewul nit ki bu faatoo bu amee nangam fan, déedéet, loolu amu fi. Waaye nag nit ki moom mooy xool, bu fekkee daa am bis boo xam ne mbokk yi mënuñoo ñàkk a daje, waaw, bu ko neexee moom mu tànn ne kon bis boobu nañ ko def ñaareelu fan wala nañ ko def juróom-ñetteel, nañ ko def nangam. Loolu moom ci day dellu ci yëfi nit ñi rek, lépp loo xam nit ñi déggoon nañ ci ngir ko def. Lislaam nag la muy xool mooy la ñuy def ci biir ba xam lu mu doon. Saa yu ñu ca defee lu diine di tere, ni ko ëppalante wala puukarante wala wane ne kii dëjëm bi moo dàq dëju diw ba, wala toog fa di wax lu seen yoon nekkut, wala toog fa rek jëmale fu kenn xamul, ñee bàyyi seen liggéey, su boobaa loolu lislaam du ko rafet. Waaye jëmmi nag saraxal ku faatu, buñ ko waxee mooy lan? Mooy nga yëkkati sa saw miskit, keesu miskit, jënd ne suñu borom keesu miskit gii maa ngi koy saraxel sama waajur wa faatu. Boo ko saraxee day mel ne waajur ci boppam saraxe na keesu miskit, te tuyaaba ji Yàlla daf koy defal, bona boole ci yow mi ko ko saraxel day ñëw. Amaa nag nii ñu koy defee nii moom bari na ay njuumte, bari na ay lënt. Tànn gi ñuy tànn nag juróom-ñaari fan, loolu moom ci nit ñi la, loolu wàllu aada la, ku nekk yaay xool la la ci arrangé, waxalaa kullin boo ci def lu yoon di tere. Waaye nag jëmmi dëj ak sarax ak nangam, loolu nag du lislaam moo ko santaane, moo ne bu nit ki faatoo dajaloo leen fa, def leen nangam, def leen juróom-ñaari fan, déedéet, wallahu aalam. Bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj koo xam ne dañ koo tooñ, mu dem ca yoon, yoon jàpp kooka. Gannaaw ba nag ñoom ñaar ñu waxtaan, mu ne ko soo ma joxee nangam ma dindi sama kalaame gi, mooy sama plainte bi. Ba kooka jox ko loola, mu dindi plainte ba, ñu bàyyi ko. Waaw, kooka day bu fekkee ne lam laaj tolloo naag lañ ko tooñ, kon loola baax na, ndax loolu mooy yéwénantoo. Ñaari jullit bu kenn ki tooñee moroomam sañ nañoo waxtaan ba yéwénoo ci dara. Waaw, ni kooka da koo yàq ab oto wala da koo def nangam wala lu mu ko mën a def daal, loo xam ne gis na ne lii ak tooñ gu rëy la, mu ne ko boo ma joxee nangam ma jéggal la tooñ gii, kee tamit nangoo joxe loola. Ah, su boobaa loola lislaam du ca wax dara, da koy rafetlu. Bu ci leneen duggee nag, mbiri ger ak mbiri yooyu nag, su boobaa kon mu xaram. Wallahu taala a'lamu sawaab wa ilayhi almarji'u wal ma'ab. Hada wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Li moo fi jotoon a dajaloo ci ay laaj, lépp lu ci jub ci Yàlla képp la, lépp lu ci dëng wala njuumte nekk ca wala wax ji leerut, loolu moom ci matatik doomu aadama la, naka boroom xam-xam jubbanti. Allahuma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad.